Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Lii nag benn garab la boo xam ne maa koy defar fii. Garab gi nag, gaa yi ñu ngi si bind taf-taf. Taf-taf la tudd. Garab bu baax la ci góor guy yokk doole walla góor gu tële. Garab gi, bu Yàlla defee nga jot si, fekkee ku tële la nag moom, duma ko laaj dara, dama koy jox rek mu bu mu koy faj ci benn ci ay waxtu rek mu doog ma fay. Waaw, fekkee ku yokk doole la nag moom, kooku amul xaar waxtu, kooku ay minute la rek. Lu mu bëgg def ci sëy rek dana ko ci kattanu suñu Borom. Garab gi dana la faj. Waxuma la nag nga naan ko rek topp di naan, déedéet, da nga koy naan mu lay faj ba nga bàyyi garab. Waaw, lay faj rek ba nga wér. Ak ñaankat bu njëkk dañ naan sëriñ tariyaax mooy ñi yore ay garab, ñi yore ay fas, ñi yore ay, waaye léegi yëpp lañ boole rek. Booy ñaan rek ñu ne sëriñ tariyaax. Ñaankat boo gis rek dañ naan sëriñ tariyaax. Ñaankat koo gis rek mun na ñaan, ndaxte làmmiñ bi nga xam ne moo am barke du caagin kii yor na téere wala kii yor na garab wala kii yorul garab, déedéet. Da nga gis koo xam ne sax day jàng français sax, nga ñëw mu ñaanal la, Yàlla antul ko.
Mais
Loolu nag boo ko déggee wala boo ko gisee, da ngay dégg ñu naan la kooku de dafa ya papaam da doon ñaan, lu mu def mu antu, lu mu def mu da ko donn fi. Déedéet, xam-xam boo ko jàngul doo ko am. Man pour ay dama donn lii, loolu man mënul dugg sama bopp. Moom ci problème boobu la fekkee ci problème ba tey, problème hémorroïde, am na garabam boo xam ne boo ko jëlee rek moom it da nga dootoo fekkee bu feeñ na wala bu kii wala bu soccet bi yëpp da koy rey, da koy faj ba mu wér ci côté boobu. Fekkee nag koo xam ne Yàlla dafa def nga am feebar, tànk yu métti, ndigg luy métti wala yenn yi, jarul sax ngay jël garab. Woo ma téléphone rek, bul ñëw sax, ma wax la nooy def ak lan ngay jël ak looy jël. Kooku moom dama la koy baaxee, la koy may nga jël ko, nga xool. Boo ko jëlee 3 fan rek, suñu bëggu la Yàlla dimbalee rek, yaram buy métti beeg yooyu yëpp da lay bay. Feebar biñ naan feebar yi dara waralu ko du dul lekk yi. Lekk yi baaxul te fi mu ne nii ñi naan hémorroïde, ñi naan siti, ñi naan dañ maa takk xala. Léegi gars yi takkatuñ xala de. Léegi lekk yi ñooy takk. Feebar ku tële, feebar ku amatul kattan, feebar cat, ku ñu liggéey, ku tànkam di métti, feebar koo xam ne aussi yow mii xam nga feebar daa bëri façon. Am na koo xam ne am na feebar boo xam ne daa bëgg a jëkkër, a mënu ko jot, feebar la. Am na koo xam ne moom it bu amee jabar, jabar bu mu am mu tas, kooku feebar la. Ñii nag dañ lay naan la rab la, rab la, rab la, ba léegi nag rab rek ngay doxee. Te feebar toujours ñett dana ko ëmb. Gi nga nit bu feebaree, te gis nga lu tax ñu naan ñii naan la rab, ñii naan seytaane, ñii naan liggéey la, yooyu bu si mën a doon rek, bu Yàlla defee jàmm, boo ma wooyee rek mun naa la ko dindi bu mun a doon ci feebar yooyu.
Dalay woo téléphone rek.
Te feebar bu bépp boo xam ne maa ngi koy faj, feebar bi mënul paase 3 fan te gisoo tan. Déedéet, 3 fan nga koy faj ci feebar bu mun a doon nag. Ñun 3 fan lañ xam, ndaxte nit ki bu mënoo ko jox garab 3 fan, mu paase 3 fan nga koy jox ay garab, déedéet. Ci biir 3 fan yi war na xam ne moom mi gis na tan. Moo gën a bo ndaxte cat am na ñu bëri ñu ngi fi feebar di dem, ñu naan leen dañ leen liggéey, ñii ñu naan leen seytaan moo la jàpp, fekk cat moo la jàpp. Te ku cat jàpp, boo ko fajee liggéey du wér, déedéet.
Yow cat da nga ci am pexe.
Waa, cat am na ay pexe ci côté lasraar bi, am na pexe ci côté garab yi, yépp am na ci pexe.
Waaw, ci côté yooyu yëpp am na. Am na waa ñoo xam ne bii la ñuy jël di ko musloo. Lii bu Yàlla defee nga am mbubbam, mbubb bu ndaw bi.
Kon lii mbubb la nii.
Waaw, mbubb lañ koy def, day nekk benn genre mbubb su ndaw booy jiital. Moom nag doo ko fóot, buñ la ko joxee nii ba pare doo ko fóot, danga koy sol benn weer ba kii benn fan mu aar la weer, 2 fan, 2 weer, noonu rek. Heure boo ko sumee na nga jël xeeru dënn yooyu nga laxas ko ci nii, am foo ko denc. Boo ko deful rek day yàqu, dañ koy toj. Ndaxte benn affaire am na gi nga seytaane, sëriñ tariyaa la gën a bëgg.
Seytaane?
Waaw.
Lu tax mu bëgg ko?
Ndaxte xam nañ ne, xam nga seytaane bëggul kuy faj seytaane. Xam nga si loolu?
Déedéet.
Seytaane bëggul kuy faj seytaane. Faj ci boppam moo baaxul boobu. Bëri na sëriñ buy faj, boo xoolee njabootam ñu bëri duñ normal. Seetlu li ma la wax ni.
Kon loolu moo tax kër sëriñ yu bëri ba fa duggee di nga fi gis koo xam ni matul.
Faj bi la nag, faj ci boppam moo baaxul. Moo tax sëriñ yu bëri boo si gisee rek da nga gis ni problème yi ni ñuy def. Moo tax ñu bëri ñemewuñ sax faj. Gis naa ay borom xam-xam yoo xam ne li ñu yor, li leen Yàlla def dénk ci xam-xamu faj, waaye ñemewuñ ko laal. Waaw, ñemewuñ ñoom, duñ ko kafe sax. Boo leen boo ñoom daal leen ne daal xam ne sawar nañ ci. Boo ñëwee nga leen dama soxla palaas wala dama soxla xaalis. Xeetu liñ naan, xam nga gars yi ñu ngi naan la ay kii, dégg naa fi sëriñ yi ñu naan ñaanu xaalis, ñaanu palaas, yooyu yëpp am na. Bu si ne rek am na sangatam, waaye dañ naan la booy sangoo, booy def, defal muslaay. Nit ki mun nga ko topp di ko sang, di ko sang pour mu ubbeeku, muy gën a tëju rek. Xam nga lu muy wax, danaa sëriñ bi xamul dara, wallaay xam na, xam na de, daa am dafa am lu des rek, waaye xam na. Yooyu daal xam naa ne ci problème boobu yëpp, bu si ku si waaye soxla rek, boo ma woowee téléphone rek dinaa la seetal. Fekkee liggéey la, dinaa la wax liggéey la, noo koy dindee dinaa la wax noo koy dindee. Fekkee cat la, dinaa la wax cat la. Fekkee rab la, dinaa la wax rab la. Waaye man sama faj, wax dëgg Yàlla, faj bu feebar bu mun a doon rek, 3 fan yooyu ma la wax. Benn daal laa xam ne moom àggul 3 fan, muy feebar ngóor boobu moom motu ñett. Boobu moom ci biir benn fan wala Yàlla dimbali mun nga si wér. Waaw, loolu mooy indi ndeysaan bi ma commencé jàng garab gi. Ma jàng ko mu jox ma 3 fan. Boo ko jëlee 3 fan nga doog a am tan. Ma ne déedéet, ma nekk si di ko gëstu, di ko gëstu ba mu yàgg mu jox ma benn fan. Ma ne déedéet, ma koy dox di ko dox ba mu yàgg mu jox ma ay minutes. Ma ne waa fii tane na, ma arrêté ko foofu. Waaye ba léegi nag maa ngi gëstu ba tey. Waaw, loolu moom fekkee nag koo xam ne ndeysaan day ñëw te soxna te bu yore, bu ñëwee te soxnaam bu xoolee soxna si rek daanu na, kooku tamit da ngay jël paquet bi. Boo ko jëlee, Yàlla mën na la may li nga bëgg li moom da nga ko am. Fekkee aussi de du la def dara, te garab gi ay ñun toujours ay mboq laak yu mel noonu rek la, du garab bu lay indil problème. Amul danger, ay mboq laak ay sunguf yii la, ay ren laak ay kii. Moom jarul kii ba ngay jël rek tibb si kudd su ndaw nga maq naan ndox. Waaw, boo maqee naan ndox, waxuma la minute wala 2 minutes du ko moom boo maqee naan ndox. Xam nga lu tax gars yi di ko jël, même buñ am na ñoo xam ne dañ koy jël même buñ gisul jigéen, ndaxte da leen di fajaale. Génn wàll dafa am sidit, dafa am sidit yoo xam ne bu sakkee il faut nga am lu koy sekkerti ba nga nekkaat à forme. Def nañ ci loo xam ne waa day yokkaat sa ndox. Jëlee ni tey boo xoolee sa ndox nu mu mel, day dem ba booy kii ni boo jëlee garab gi da ngay gis nu mu koy defaraatee, ni muy ñëwaatee.
Day xam nga dafa am ñaari parce que tey li il faut ma laaj la ko, parce que nit ñi parfois tamit dañ koy soxla. Ndax am na ñaari affaire yi nga xam ne dafa am solo, mooy dafa am ndox mu oyof ak ndox mu dëgër mi. Lan ban moo ci baax?
Waaw.
Ci ku góor.
Xam nga dañ naan ndox mu oyof ñii ñu naan du munul ëmbal. Kii bu ko yore du mun a ëmbal, du am doom. Ñii ñu naan bee tamit du am doom. Problème bi mooy ci lekk yu ñuy lekk moom mooy dem ba yàq ndox mi, def si Yàq sa bopp. Léegi nag ci biir loolu da ngay gis koo xam ne ndox mu sew lay génne, am koo xam ne bu xal boo xam ne nii lay mel, am ñoo xam ne bu xaw bu weextal. Gis nga de, ñaar yëpp nag bu si ne rek baax na.
Lan mooy différence bi?
Différence bi mooy, xam nga li ñu naan sëy, ñii ñu naan sëy, boo fekkee sëy da am ñoo xam ne buñ gisee jigéen ñi wala bu jigéen bi summee ko rek pare na. Gis nga kooku ndox mi moo ndox mu sew moom day teel a pare. Buñ gisee ndaw si summee rek dañuy pare. Léegi bu Yàlla defee jël nga fi benn kudd, boo ko naanee rek, boo yeewoo suba rek da nga ma woo. Loolu boo ko wet dama lay jox nga dem fanaanoog moom, boo yeewoo da nga ma woo ne ma kaay jël am sa xaalis la koy defaral, nga xam ne doo yooyu dootu la dal. Te lu gën a bon nag góor aussi, jigéen ñi aussi am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy sëy ñoom it li leen seen jëkkër di def yëpp yëguñ ko sax, ndaxte du leen affaire du leen kii, duñ yëg am bànneex. Ñoom it mun nañ ko jël, ñoom it mun nañ si jël. Buñ ko jëlee ñoom it da ngay gis day dañ, day commencé dañ. Waaw, day am yoo xam ne dafay manqué ci ñoom. Léegi nag bu manqué rek loolu la.
Ndeysaan, sànq dégg naa ñuy waxtaan waxtaan bu am solo, nga ma wax benn affaire boo xam ne peut-être nit ñi ñi ngi koy def waaye xamuñu ko. Nga ne ma jigéen ñi, góor ñu bari xamuñu ne jigéen yéeg seen kaw baaxul.
Waaw, loolu dana indi tële. Nga toog rek jigéen ñëw toog sa kaw ci sëy, toog sa kaw noonu nga jaaxaan, baaxul. Ndaxte góor lu baax ci moom buy sëy ne fekk dafa jóg, awraam ju nga xam ne dara du des, day sotteeku yëpp. Waaye bu desee, bu jaaxaanee, day am lu génn, am lu des. Lu des li day woññeeku. Fu muy woññeeku mooy ci ñaari kii yooyu. Léegi bu fa demee foofu dafa am ay raakool yu nekk ci biir. Bu demee ba foofu day fatt raakool yi. Waaw, raakool yooyu da ngaa am bant bu koy génne. Bu fàtte amut loo koy génne mooy nga naan garab bu fort boo xam ne da nga koy naan rek mu jaar foofu di leen di ko raxas ba mu génn. Génn garab boobu, te garab boobu boo ko naanee da ngay saw rek ba mu sekkati ko. Bu ko sekkati ko nag fekk yow sa yooyu moom moo téye woon sa bagage. Léegi nag bu sekkati ko rek da ngay gis da ngay commencé di yëg sa bopp. Loolu ñu bëri nañ moytu loolu.
Jigéen di yëg seen kaw.
Waaw, nga toog nga jaaxaan rek jigéen toog sa kaw, loolu day indi tële rek lay indi. Waaw, loolu ku koy def am naa yaakaar ne da nga mës a tële. Waaw, loolu dégg naa ñu naan stress, ñu naan xalaat la. Maaw man ne yaa ngi xalaat, ñu ne waaw, ma ne ko tey nga xalaat moom ki tëdd sa pegg ndax nga kii, man de loolu moo ma jaaxal. Waaw, booy xalaat stress yooyu ñuy wax, loolu kii la rek. Booy xalaat ki nga tëdd, xel du dem fële feneen bay stress loolu. Man mënuma jàpp man ki ma toog ak ki ma tëdd comme sama soxna la, moom laay xalaat. Bu ma xalaatee comme loolu la rek, ba naa ko xalaat ma yëg sama bopp. Loolu la rek. Ndaxte garab yi boo si jëlee tuuti doo xalaat, stress bi du dem. Yi ngay xalaat noonu mooy li ma la wax rek. Kii toog, kii tëdd nii te yow kii sa soxla moom nga soxla, xalaat ko. Boo ko xalaatee da nga am li nga bëgg de. Waaye buñ nee ne ñu naan la non, stress la, damay xalaat feneen, loolu moo tax mënuma yëg sama bopp. Xam nga te gis nga ji góor ak jabaram, soxnaam, buñ nëbbante. Jigéen boo ko nëbbee affaire yooyu rek, bu yàgg day yàgg-yàgg day feeñ. Booy takk soxna, wax ko dëgg bi lu nekk ci yow. Boo ko ko waxul tamit day dem.
Soo waxee dëgg bi mooy maanaam?
Comme tey nga ne ko man dama tële. Ku tële xam na daa tële. Xam nga kuy toog 3 fan, 4 fan du yëg boppam. Ba benn jour nga naan non, stress la. Kooku kay tële la. Kooku ndaw soosu nga tàkk, bu yàggee rek day dem. Ndaxte moom stress yooyu du moom du gëm yooyu, du gëm ay stress yooyu. Moom du ko gëm.
Waaw, sëñ Fall, dafa am ñetti façon yu ma la bëgg laaj: ki gaaw a yëg boppam, ak ki gaaw a daanu, ak ki nga xam ni du gaaw a daanu. Lan mooy seen différence?
Waaw, xam nga jigéen bu ñu waxee dëgg rek nag, kenn ku nekk na wax digganteem ak Yàlla. Diggante góor ak jigéen warul passé 3 minutes wala 4, 3 minutes. Boo ko passé rek yaa ngi ci beneen affaire.
Góor bu war jigéen dem ak moom ay 7 minutes, 10 minutes. Leneen nga nekk. Nekk toog nekk normal bi laa la wax de. Fekkee ci normal bi lañ wax. Waaw, waaye nag góor dañ ne la waroo daanu bay jigéen bi daanu. Loolu mooy problème nit ñi fu mu toll nii. Loolu la ñuy lijjanti. Waaw, nan la ñuy def ba mu ànd wala nañ la ñuy def moom, ndaxte dañ naan ñu bëri loolu mooy seen problème, loolu moo nekk seen bopp yi. Loolu munuñ ko muñaale. Te léegi nag góor ñi dañuy ñëw, te gis nga góor bu sonn, góor boo xam ne dafa sonn, koo xam ne dafa toog ndeysaan ay yàgg sëyut, kooku day neex a daane. Daane bi tamit nañ xam ban temps la toog, dégg nga. Ku yàgg sëyut, kooku dafa neex a daane. Loolu tamit xam kooku moom du feebar, dafa kooku moom foog rek noonu lay demee. Am na ñoo xam ne nag feebar la, am ñoo xam ne balaa ndaw si summeeku sax pare na, gis nga. Am na ñoo xam ne waa bu ñu ñëwee ñoom duñu mun nañ nekk foofu ba am ñoo xam sax duñ daan. Xam nga góor ga, xam nga ganaar seq, xam nga da ngay gis seq bu tëb ab ganaar, ganaar bi am nen, ñu ne la nen bi ngelaw la, du am doom. Xam nga ci loolu, loolu dafa am ci góor ñi, dafa am ci nit ñi. Am ñoo xam ne dañuy daanu, waaye li ñuy daanu li du nekk doom. Loolu am na. Feebar ku tële lañ am na, boobu dañ koy faj. Koo xam ne dafa tële, koo xam ne aussi dañ ko liggéey, dañ koy dindi. Koo xam ne bëri na feebar yoo xam ne daal danañ ko faj. Feebar yu bëri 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 bëri, koo xam ne dañ laa takk wala ñu yeew la, yooyu yëpp dañ koy dindi. Waaw, yooyu yëpp dañ koy dindi ci kattanu suñu Borom. Te feebar bu si nekk nag ay 3 fan la, du ko war ko paase. Fekkee feebar góor la moom, boobu moom ci benn fan bi rek la.
D'accord.
Feebar ku tële.
Fan nga dëkk?
Man nag maa ngi tudd Salim Fall, maa ngi dëkk Pikine fii, waaye maa ngi dëkk su Daara Jolof, waaw.
Ku bëgg ñëw Pikine, nu muy def?
Ku bëgg ñëw fi ma nekk nii, da ngay ñëw Xuru Naar rek. Boo ñëwee ba Xuru Naar, boo ma wooxee rek wala nga laajte Fall. Waaye gars yi nag léegi Fall taf taf rek lañ ñëw. Xam nga Fall taf taf.
Ndax affaire yi ñoo gaaw.
Waaw, garab gi taf taf la tudd.
Taf taf.
Waaw, garab gi moom taf taf la tudd moom xam naa ne.
Léegi ku ñëw ba Xuru Naar, bu la woowee, numéro bi?
Boo ma wooyee ci 77 915 99 86.
Bamtuwaat ko.
77 915 99 86.
Amoo beneen numéro?
Waaw, am naa 77 536 54 99.
Bamtuwaat ko.
77 536 54 99.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggoo ko internet du Sénégal TV.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo lay seetaan, nga am loo leen dénk balaa nga tëj.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen sant bu baax. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal aussi. Feebar yi ñu ci wax yëpp nag, Yàlla bu mu dal kenn nag. Waaw, Yàlla bu mu dal kenn. Moom ñaanuñ Yàlla mu dal nit, wax dëgg Yàlla, ndaxte ñu ne ñaanuñ Yàlla mu dal nit, bon nag ñaanuñ mu dal kenn. Dama xam ne fu mu toll nii rek, lii dama ko jëloon, lii man musuma ko def nii, déedéet, dama ko jëloon denc ko, di xool képp ku feebar rek, boo ma waxee ma faj ci garab gi, faj ba nga kontaan nga fay ma. Gars yi ne ma déedéet, da nga koy publicité ndax nit ñi am nañu feebar ñoo xam ne mënuñ, xamuñ ndax yor nga ko. Loolu moo ma dugal ci affaire bi, waaye du loo xam ne aussi bëggoon naa ko, déedéet, loolu bëgguma ko.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ba beneen incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
A jaaraama.